Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Waaw, ki may fay laa gisul.
Sa Thiès tey Kaw Gourdin ak ki nga xamante ni moom mooy Ndigal, combat bi.
Combat bu neex la, combat amateur la, combat bu jaaru si ñoom ñaar. Kaw Gourdin mbër la, jàmbaar la, liggéeykat la, presque jeexal na ay nawleem. Ndigal nag Yàlla moo ko may. Yàlla may na loolu Ndigal. Am na fulla, am na fayda, day liggéey. Mbër la, mën na bëre. Moom it boo xoolee ay nawleem yëpp bëre na ak ñoom. Kon yoon la tey bu ñu fi jógee fii, ñoom it ñu yéeg ci kaw, ndax yàgg nañ ci yoon bi torop.
Sa Thiès, amuñu opportunité, mais nga jóge ci sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug, nga def sa première sortie école de lutte Balla Gaye, nan nga gisee sortie?
Dégg ma nga ne?
Sa combat ak Reug Reug mu nekk sa première sortie école de lutte Balla Gaye, nan nga gisee?
Sama première sortie.
Waaw, première sortie comme école de lutte Balla Gaye. Waaw. Écurie Double Less bi nga jógee.
Waaw, dañ ciy sant Yàlla rek. Man loolu du sama première sortie, man école de Balla Gaye laa tàmbalee.
Mais comme école de lutte Double Less nga xam.
Da nga naan kon sa retour.
Waaw, ba tey, mais yow lan la yow?
Ah, dama lay wax rek.
Internaute yi, ngir Yàlla, xam nga yow yaa may tooñ nag.
Waaw, dañ ciy sant Yàlla baax a baax a baax, di santaat Yàlla baax a baax, di alhamdulilah rabbil alamin, di waxaat Yàlla jërëjëf, ndax bëggoon nañ ko, may nañu ko, mënuñu dellu lu santaat Yàlla. Yàlla rek mooy may, Yàlla moo ñu may nag.
Sa Thiès, nga jóge ci combat boo xamante ni mën nañu wax ni combat bu am coow la. Sa Thiès, combat bu am coow nga jóge. Sa combat yi nga doon bëree ak Reug Reug am na différence?
Combat boo ñaa xoolu ko, sama combat ne ko réel noonu la bëre woon coow, sama combat Zarko noonu la bëre woon coow, combat yi am soog moom bëre naa ko. Waaw, moo tax yi waxoon naa ne ko daana man yéen a ngi jël combat bi di ko yóbbu foo xamante ni man moom dëgg Yàlla yeggul ci man.
Mais lan moo taxoon nga wax loolu? Parce que à chaque fois dañu doon ñëw naan la Reug Reug combat bi ak MMA yi mu doon def, mais dafa am benn wax boo doon wax chaque jour, dafa am benn wax boo doon wax chaque jour.
Waaw. Ndigal mooy ñëw bëre.
Dafa am benn wax boo doon wax chaque jour, suñ la laajee ci Reug Reug, laaj la ci combat bi, nga ni man li ma liggéey laa gëm, te combat boobu noonu di ngeen gis lenn loo xamante ni ci Sa Thiès. Mais loolu wax jooju da nga am loo gisoon wala daa am loo doon prouver à chaque fois, confiance bi nga doon dégager?
Nit da ngay waxee sa ngëm-ngëm, te boo wax sa ngëm-ngëm na nga wax li nekk ci yow. Boo xoolee sama coach ji, dañoo dem mu ne moom waxul gàllaaj, entraînement la wax, mu teg ko ci cadre de sport. Loolu dong la, lu leneen. Fii kenn mënut a naxante. Naanal protéine, naanal doom ak sewal ak gàttal, njoolal, ñuulal, xeesal, liggéey rek a wóor, liggéey rek a wóor, dëgg Yàlla.
Dafa am benn wax boo xamante ni soo doon laaj waa axlu làmb, dañ doon pronostiqué naan Sa Thiès pression sur le P ndax lu pression dañ doon chaque jour pronostic bi pression ci Sa Thiès la yëppee, Sa Thiès pression bi ci moom la yëppee parce que Balla Gaye dafa daanu tey du daanu.
Sa Thiès
Mais loolu yëpp boo ko doon dégg, lan la doon def ci Sa Thiès psychologiquement?
C'est-à-dire que Sénégal moom ci làmb ji am na yoo xamante ni du ñuy wax, ñoom dañoo dëgër fit, dañuy wax la neex. Am na ñoo xam ne nag ab xel la ñuy waxee. Pression moom boo xoolee keroog xam ne nu bëre moom xel mu daal laa bëre. Xam maa ngi sama jàmmoon, jàppoon naa aussi tamit dina am ndam, gëmoon naa ko ndax loolu laa gëmee woon Yàlla, te Yàlla may na ma ko aussi, waaw.
Sa coach bi def benn sortie wax sa côté blessure, bien vrai que ni après combat bi dañuy soog a yëg ni sax Sa Thiès dafa problème épaule. Guy sa coach guy expliqué yëpp ci problème épaule bi. Tey ngay bëre ku mel ni Reug Reug ak fi ñu ko teg, yow Sa Thiès di bëre blessure, est-ce que tey yaa ngi doon xalaat boo ci dara fekkee woon?
Combat bi dérangé wu ma woon ci dara, barke Alxuraan. Ñi ma nekkaloon sax dem nañ beneen dañ koy aj, wallahi lazim. Mais nag nit boo ko xamul xamoo ko, xam nga xamoo nit ki nag jugé ko loo xamante ni mooy loolu.
Moo loolu toogoon nañ fi ay bu jàppee sa tànk day lii da lay léeg, mais man moom ñëw naa ba néew naa kàddu daal, mais bëri naa jëf. Waaw, man moom sama yambar, sama tóoyal, sama yambar yëpp mën naa ko yemale fii, mais buñ duggee ci géew bi nag moom dëgg Yàlla joxe bakkan laa fi gën a kii.
Àdduna bi yëpp liñ doon wax ba tey ñu ngi koy wax, Sa Thiès dafa mën a bëre, mais heure buy bëree rek day def erreur ëppal bi, côté ëppal bi. Sa Thiès lan la, attaquant bi de trop, lan la, lan la lu xew?
Bëri xale dafa am ak bëri mag. Xale day def yëfi xale. Xale moom di bëre ñu naan day daanu muy jugaat. Mag mooy toll foo xam ba ñëpp mu toog di xalaat di réfléchir. Ay ndaw lañu ne leen amul benn erreur ma ci def, bëri xale laay def. Su ma ci paree nag dinaa xool leneen li may bëree dugg ci yëfi mag yi waaw.
Mais côté xeex bi, lan moo tax tey nga ñëw imposer xeex bi, def porte yi xeex ba Sa Thiès ñëpp dañoo yaakaaroon dañuy ñëw jàpp, mais da nga xeex ak moom, jàpp ak moom, loolu lan la?
Xeexuma ak moom de.
Jamal nga ko.
Damaa xeex si moom, xeex siwul.
Da nga
Damaa xeex si moom, xeex siwul, te damaa jàppoon de xeex si nag. Waaw, parce que loolu lay waxoon, loolu la joxante woon. Ñu pare doogay bëri. Ah, neex na, bëri na, daan naa ko, daan na ma, ma amaat ndam.
Mais ban erreur nga def si combat bi?
Non, arbitre rek, erreur de arbitre rek a ci am.
Mais yow defoo erreur ci biir bëre?
Non.
Tonton Sarr defoo erreur ci biir?
Amul benn erreur bu ci am. C'est-à-dire que il faut ngeen bàyyi xel, quatre appuis jël la. Moom bu gisulee man bopp, man en personnel maa ngi doog a gis bëre balaa ngaa ñibbi nga gis ni yow yaa daan.
Mais yow lu tax ba nga daanee quatre ak yow fi nga toll ci làmb ak ni nga bëree nii, lan moo tax yow bëree woo ak moom nga bàyyi lépp? Lan moo tax nga bàyyi? Da nga yaakaar dañ lay waaw, lan moo tax àggale woo nga retourné dem, lan la?
Bu ne quatre appuis lan la?
Mais yow doo Jël la.
Dama lay laaj, quatre appuis lan la? Kan moo ko accordé?
Règlement.
Ok, règlement laa topp kon.
Mais doo juge.
Non, règlement laa topp.
Léegi moom ñu wax Reug Reug tey amoon na benn opportunité.
Bu quatre appuis amul woon, bu quatre appuis amul woon, foofu mu nekk dafa jug.
Mais doo arbitre.
Dama ne bu quatre appuis sama yoon newu ci loolu, qu'importe, du ma arbitre, mais jox naa sama bopp victoire.
Mais Sa Thiès, dama gis ne combat bi avant bi taxaw dafa yàgg ci seen camp, la moo waral loolu?
Non, combat parce que 9 mois la durée, 9 mois la durée, te ñu ko bëggoon bëri nañu. Xam nga beneen sax amoon naa beneen adversaire bu ñu ma doon jox, moo gënoon, moo ko gënoon, mais nag da nga gis ñoo xam ne xaw ma leen wala ba dama daan dégg ci lii wala ma leen seetaan, dañ ma woo téléphone na ma ñun de wax dëgg Yàlla sa combat ak diw lañ bëgg, ma retourné dem jëli ko.
Mais dafa am loolu moo ko dama laa jël si nga ne ma jëluma ko pour cadre palmarès.
Ma ne la.
Jëloo ko ci pour cadre palmarès. Mais xaalis moom moo taxoon nga jël ko.
Waaw, loolu la ma Yàlla joxaat, loolu moo fi amaat rek.
Ndax fayeku nga ci combat bi loo mësul fayeku?
Maa ngi sant Yàlla daal.
Ndax mos nañu fay nañu ci loo mësul fayeku laa.
Non, man fayeku naa, fayeku naa sama combat boo ñaar, fayeku naa. Ñu ngi sant Yàlla daal, ñu ngi sant Yàlla moom.
Su combat Reug Reug ak Boy Niang ban moo gën a cher?
Non, man wax dëgg Yàlla, Yàlla teel na maa suturaal. Waaw, kenn mënu wax nag
Dama gis nga insisté ne ko combat bëre door ak simple bokkul, ngay tëb di ko wax di ko waxaat.
Waaw, man damaa bëri dossier, moom daa ñëw simple, différence baa ngi noonu de. Parce que damay wax ñuy wedde, mais yoon bi ci biir làmb ji dañ koy wane waat.
Dégg naa combat bi avant muy taxaw dañu la soo ko daanee di nga am mbër mu mag.
Mais ba may bëre Moussa Ndoye, ki ma waroon bëreel bëruma ak ñoom, te ñi ma war a bëreel ñoo ma dépassé ci làmb, dañ ma raw ci làmb. Seen kat non, parce que làmb mooy tollu foofu. Fi lépp la Yàlla na toll rek da ngay xam fi la fi nga toll. Ñii nga war a bëreel, ñii nga war a doxantoo. Moo tax ma retourné def reculer beneen pas, dem bëre Moussa Ndoye daan ko. Delluwaat reculer waat, dem bëre waat ak gan gi daan ko. Pour en cas léegi nag dañ ne ma yow sa léegi nag sa morom yi bàyyi leen nañu.
Damay indi plan A, plan B, plan C. Eumeu Sène, Bombardier, Tapha Tine, bu la gënal?
Bu dee ceebu yàpp la.
Waaw.
Wala cere siim.
Waaw.
Dajal naa lépp.
Ña yëpp da nga ko mën a lekkandoo.
Dinaa lekk yëpp nag.
Kan mooy cere yàpp bi?
Soobee Yàlla.
Kan mooy yàpp bi?
Ah, ba ma jëm a yàpp.
Kan mooy cere sim bi?
Mais lan moo tax nga ne Bombardier mooy yàpp? Moom nga gën a soxla wala?
Moo daan magam, moo daan magam.
Boo ko bëgg a rey mu dee.
Ñëpp ne sa combat ak Bombardier tey, Bombardier le fait que bu taxawee ne même Sa Thiès su ma bëree ak moom, su ma demee bay bàyyi bëre damay bëre ak moom tey, boo taxee Bombardier wax loolu, loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Daa xam ne bu mujjee bëre ak man duy bàyyi léppay neex ndax day bëri xaalis. Xam nga mag la, mag la te mag a ko yar. Waaye nag bàyyi ma ko de, bàyyi ma ko.
Est-ce que xam nga ne Bombardier bi ma lim xale yi yow la njëkk a lim?
Waaw.
Ba pare ñoom ñaar lan la?
Waaye man ba may lim mag ñi moom laa njëkk a lim.
Kan moo ci gën a faa bopp, Bombardier wala faa wala Mais démb Gris Bordeaux ah dañ koo dégg mu ne Mu lim dañ koo laaj ne pour booy tey mu ne même Sa Thiès sax ak Reug Reug buñ pare, mais tey la fekk tey nga def ba ñooñu bëreeg sa mag retourné di tudd Sa Thiès, loolu lan lay def si yow?
Non, man lay topp. Dafa ñàkk ki ñaan rek. Gris Bordeaux wax na lu rafet, Tapha Tine wax na lu rafet, Bombardier wax na lu rafet, Balla Gaye c'est la même chose, Eumeu Sène c'est la même chose, ak Lac de Guiers c'est la même chose. Te boo xoolee ñoom presque ñoom ñëpp presque laa wax may nañ booy sens. Waaw, tungu ne bi rek a ci des, te bu bëreeg Balla Gaye dina ko may, dina may sens.
Mais Eumeu Sène ak kii, kan nga gën a bëgg, Gris Bordeaux?
Non, actuellement su ma doon bëre moom, bëgg naa bëre ko amul nekk ci contrat, parce que ñun ñëpp ñu ngi ci contrat.
Kon tamit pare nga pour bëri?
Pare naa pour bëre pour le grand yëpp, waaw, mais
Siteu Lac de Guiers taxaw na combat boobu, Siteu Lac de Guiers.
Kañ la taxaw?
Taxaw na ne ko waa jàmbaar.
Waaw, Yàlla la dëgëram ndam ci barke Alxuraan, jël bu yomb, jël bu set wicc.
Sa Thiès, beneen question.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.